Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi allatifu alqaffar, wasalaatu wasalaamu ala sayidi almuxtaar wa ala alihi wa ashaabihi saadaati al axyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Dellu siwaat nañ ci seen taxaw seetlu yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne day xew ci jamono bi, te ginnaaw bi ñu boroom bi defee ay jaam yu koy jaamu ci jaamu gu sell, digal ñu ci suñu biir ñuy jëf ay muamalaat yu am solo. Mbokk yi, taxaw seetlu bi day jëm rek ci mbokk yu baree bari nit ñi waxe ne noonu la ñuy waajale màggal Tuuba, ndax noonu lañ ko war a màggale wala déet. Ba ci njëkk mooy mel na ne gis nañ ci Facebook ak internet ñu baree bari dañuy publier photo rek ne maa ngi waajal màggal gi. Ñenn ñi ne waajalal màggal gi, kenn ku ne di wax ne màggal gi daal mooy sama bis. Ci lu wér moo war a am, waaye ndax noonu rek lañu war a waajale màggal wala déet? Ndax photo wan nit ñi ne maa ngi waajal màggal gi, noonu rek lañ ko war a waajale, wala wan nit ñi ne leen nañu waajal màggal gi te defoo dara, noonu lañ ko war a waajale wala déet? Am na ci ñoo xam ne nag dañuy àgg ci di monter ay vidéo di wax ne boo màggaliwut lii ak lii lañ lay mbugale, maanaam di la dóor, jël ay film yoo xam ne ña ko doon suyee sax ay nit ñu bon lañ, di ko misaale ci diggante murit ak mbokk muritam, ndax loolu lañ ko war a waajale. Su ko defee am na ñoo xam ne dañuy laaj ne murit mbaa yaa ngi waajal màggal gi, waaye man li may laaj mooy yow mi laaj loolu, man li ma lay delloo laaj bi mooy yow ana naka nga war a waajale màggal gi? Màggal di bokk na ci niñ ko war a waajale. Ku koy waajal te bëgg koo waajal ci lu neex sëriñ bi radiyallahu taala anhu, tàmbuleel sa kaamilu alquran, mooy lim gënoon a bëgg. Tàmbuleel di jàng sa alquranul karim. Waxtu wu sa kaamil daanoo, teg ca loo man ci xasida yi mu tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkente ni mënoo jàng alquranul karim, nga daal di wut ñu la koy jàngal. Soo amul kàttanu man leen a neexal tamit, ngay jàng xasida yim tàgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ko waajale ci jëf te bañ a yem ci waxe kese kese yoo xam ne demul fenn. Ndax bari na koo xam ne mi ngi wax ne man de maa ngi waajal màggal gi te defagul dara ci aw yiw loo xamante ne nii sëriñ bi dana ko gërëm, maanaa royegu ko ci jàng alquran, royegu ko ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, deful dara lu dul wan nit ñi rek ne leen maa ngi def nangam, jël ay photo di ko wane te defu ca dara. Loolu nag munta weesu nax sa bopp. Ba ci des mooy am ñoo xam ne dañuy jël ay vidéo ay tubaab yoo xam ne kenn xamut fu ñu askanoo ci àdduna bi, ñu naan murit ndax yaa ngi waajal màggal gi, ñii ne waaw, ah ñii ne déedéet, ñu ne déedéet, nga gis ñu mbugal leen, dóor leen ba sonn. Ndax loolu lañ war a waajale? Mbokk yi, lu mat a jàngale, lu mat a leeral, lu mat a bàyyi xel, lu mat a xellu, loolu mooy suñu yoonu murit wii. Ñëpp d'accord nañ ne bokk nañ ci ñi fi ëpp, buñ fi ëppul tamit bokk nañ ci ñi fi ëpp ci àddina bi. Waaye nañu nangu nangu wér ne sulus bi ñi ci ëpp ay jaahil lañ. Jaahil nag léeg-léeg nga wax ko nit mu ne daf maa takkafir. Déedéet, jaahil du ko weddi Yàlla, mooy koo xam ne li muy def xamu ko. Boo jëloon xaaj bu njëkk bi, ñu xam Yàlla lañ, xam alquran, xam fiq, xam tasawuf, xam lépp. Nga jël xaajum ñaareel bi, ñu doon aw nit ñoo xam ne yu am xel lañ, mën naa am sax seen njàng soriwut, waaye ñu bëgg lu baax lañ. Loo jàng-jàng boo ragalut Yàlla wala toppoo sëriñ bi, ñu ne la fa ñukk. Waaye ba ko ñetteel nag ñooy ñi nga xam ne ay jaahil lañ te dañuy mbubboo sëriñ bi. Ñooñu mooy ñan? Ñi nga xam ne ni ñuy doxe ci biir yoon wi mooy seen gis-gisu bopp, seen xam-xamu bopp. Nga xam ne waxtu woo leen andilee li sëriñ bi radiyallahu taala anhu andi, ñu ne lii sa waxe bopp la, wala sax boo waxul ne sëriñ bi nee na, xanaa nga indi ay wax, ñu ne lii kat ma nga bàyyi ko ci réew mu kenn xamut ca naar yaag yu ko nuru. Mbokk yi, mel na ne bu ñu demee ba gis jamono ñoo xamante ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu dañ koy fowe.
Ak baatu màggal, lan mooy màggal ak lan mooy aslu ba di cosaan la, lu ñu war a xam la. Te ku ne xam ne ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu màggal gi forcé wu ci kenn ne force na ñëw, ndax dafa wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, bu dellu see nag ma ci sant la Yàlla subhanahu wa taala. Kon yow naka ngay jële ab vidéo di ko montage, wala yow montage soo ko waaye yaa koy partagé, ñu naan di nga màggal, nga naan déedéet, ñuy dóor mel ne màggal lañ ci forcé kenn. Sëriñ bi soxla wut ci ñun ñu koy forcel ay nitam, déedéet, ndax moom diine la woote woon. Lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul qarra wa inni ahmadu. Te alquran moo ñu wax ne laa ikraa fi diine xat tabayyana rusd, Yàlla du forcé kenn ci njubam gi. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu li muy woote forcé wu ci kenn, ndax du lu koy dolli moom, waaye ñun suñu texe la. Kon ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Ak internet bi ni mu yàqoo, bu fekkente ne yow murit yaa ko monté, na nga xam ne li nga def neexul sëriñ bi. Bu fekkente ne monté woo ko mais yaa koy partagé, na nga xam ne yaa ngi tisaare ab safaan. Li ci ëpp nag mooy am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñi koy def sax bokkuñu ci yoon wi, waaye dañ leen a bëgg a saboote, ndax dafa am ñoo xam ne jaay lañ ci biir, yoo xam ne yu leen lu leen léeral, nga xam ne réeral leen ci biir nit ñi dafa yomb lool, ñu di leen naxa ci loolu. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. Su ko defee sëriñ bi radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne bu ñu demee ci njàngaleem, dem ci téere boobu di Minaul Miskiya fi xawaarihil Mbakkiya, nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu dañ ciy wane ay mbiram yu mu def. Boo demee borom téere bi dafa wax ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu day dafa mas a toog benn magam, benn magu taalibeem ku ñuy wax sëriñ Muhammadu Ibnu Masise al Hafiz, génn bisub yoor yoor di siyaare ji sëriñ bi. Ci la gisee genn arnab. Arnab mooy ak lëg ci arab. Ba mu ko jàppee mu andil ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu, sëriñ bi daal di jóg taxaw, wan leen ginnaaw jullu penku ab diir, dana innama ata li yudakkira bi yawmil qurba. Lii de dafa ñëw ngir fàttali leen bis ba ma tukkee woon, te mooy 18 ci weeru safar. Ndax am na fa wax ne xarajtu yawma zabti zamina asar li xidmatil muxtaari fi zahri safar. Loolu sëriñ bi radiyallahu taala anhu ba mu ko waxee dafa ne wuruufi arnab gii day daf leen di junju, dal ne fal alifu isaaratun ilal ijaaba, alif gi da leen di junju nangu gi Yàlla nangu sama liggéey bi. Waraau ila ridaihi taala xanni, waaye tamit raa gi day junju ne sama borom moo ma gërëm. Wa nuunu li nafhil kaamili daaimi aalan wa maalan, nuun gi tamit day junju njariñ lu mat sëkk luy sax dàkk ba faw. Waaye baagi nag ilal barakati kaamilati saamilati mulaasimati zahiran wa baatinan xaalan wa maalan. Ginnaaw bi nga xamante ne feeñal na xikam yi ba noppi, dafa daal di wax murit boobu nga xam ni moo ko andiloon arnab gi, mu ne ko ama anta fa aamilhu bima tuhibu an yuaamilaka bihi aadaauka. Maa ngi lay dénk di la digal nga jëflante ak arnab gii loo xam ne bu la sab noon jàppoon noonu nga bëgge mu jëflante ko ak yow. Kon mbokk yi, jàpp naa ne noonu lañu war a bàyyee xel, xam ne bis bi bisub sant Yàlla subhaanahu wa taala la, du bisub fo, du bisub puukarewu, waaye du bisub ndamu. Ñaar sëriñ bi digal nañ ko te bàyyi nañ ko ci. Mooy leen sëriñ bi dafa waxoon ne bu leen xeeb. Léegi nag ñi ngi xeeb, ndax da nga gis koo xam ne day amum xar ne du ma ko rey, dama koo xeeb, damay dem jéemal lebi nangam nangam. Sëriñ bi waxoon na la bul ko xeeb di nga amu nag daaw, ren nga ne ah aw nag laa amoon, tey am naa njëgu nag, waaye damay dem lebi wutiwaat weneen, bul ko xeeb. Nga gis koo xam ne ay téeméeri nag lay rey, wala junniy nag, wala ay junniy junni, waaye da nga koy dégg muy toog ci télé yi di ndamu, wala ci rajo yi, wala muy toog ci jotaay bi ne man kat màggal gi maa ciy def nangam, kooko ma ngay ndamu, génn ci la sëriñ bi digle woon. Te it képp ku néew la ba def dara ci bis bi, wala nga bari la ba def dara ci bis bi, na nga xam ne loola du ca dara, doo ca dara, sa maam du ca dara, sa maam maamaatam du ca dara, lépp barkib sëriñ bi bu ñëw la. Ndax boo taxawoon wax taalibe yi la jox loolu wala alal jooju ne leen bàyyi naa sëriñ bi radiyallahu taala anhu, bu delsee ak ginaar sax bu amul sax doo ko am. Kon sëriñ bi radiyallahu taala anhu nañ yëg ne li fi nekk moom la. Bu néewee nañ ko def ngir jëmmam, su baree nañ ko def ngir jëmmam, te bañ cee nekk di ndamu. Waaye ni nga xam ne léegi nii la ñi ëpp ci ñun jóge di ko dugge màggal gi, bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu digle woon, bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko mag ñu baax ñi radiyallahu taala anhu doon digle. Moo tax Sëriñ bi radiyallahu taala anhu léppam mu daal di koy leeral ba kenn kenn mënu koo yey ci ñun, ngir lan li war a am lépp moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu wax nañ ko wax goo xam ne gu leer la. Moo tax boo demee ci sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu, keroog bi nga xamante ne nii mi ngi ñuy jàngal naka la ñu war a màggale, mu mel ne firndeel na li ma doon waxaat léegi ne kon nañ ko njëkk a waajale ci alquran, ci jàng xasida yi doon tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew te duy te tudd yàlla di fa géew, guddeeg bëccëg bu kenn góow nan tagg Ahmadul Mbakki. Jasbul xuluub muxaddimaat mawaahibu ki miimiyaat, ñu jox ko gaa yi neexibaat ñu tagg Ahmadul Mbakki. Kon sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu nii la wax noonu la ñuy màggale. Mbokk yi, da ngay gis koo xam ne day jàpp ne màggal Tuuba bernde képp la. Moo tax bu demee ba jub da ngay dégg ñoo xam ne wàllum lekk rek la ñuy wax, nga xam ne tudd yàlla duñ ko doo dégg ñu wax ko mukk seeni discours, sant yàlla doo dégg ñu wax ko mukk lan mooy sukuru, doo dégg mukk ñu wax lan mooy xanaa, doo dégg ñu wax genn jaamu yàlla ak li sëriñ bi doon liggéey, waaye def ci sa biir rek la. Bu doon loolu kay hôtel yi gën a mag ci àddina nga xam ne ñoom chaque jour bis bu nekk lépp lu waay bëgg am fa, xanaa kon ñooñu ñoo yóbbu yiw wa te déedéet. Kon màggal ci boppam bisub jaamu yàlla la, bisub sant la, ànd ak bernde ñëw fekk si ko. Bernde lim ci bari bari nañ xam ne mooy li ci gën a tuuti, waaye li ci gën a rëy mooy sant yàlla subhanahu wa taala. Moom la sëriñ bi waxoon ni jiital ko ca kàddoom ya, bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la yàlla subhanahu wa taala. Ànd ak loola lépp nag lu ngeen am ngeen def ko ci, bu kenn xeeb ginaar, bu kenn naw gileem. Kon sëriñ bi radiyallahu taala bëgg nañoo jariñ, ku la bëgg a jariñ nag da ngay fexe ànd ak moom ngir jéem a jariñ ca lum la bëgg a jariñ. Mbokk yi, kon foofu la ñuy taxaw ba beneen ñu dellusiwaat incha allahu rabbi ca yeneen yi nga xam ne fas nañ yéene mu topp ci waajtaayu màggal gi. Lu jub ñu sant yàlla subhanahu wa taala, lu dëng nag ngeen jéggal ñu ko. Seen mbokk taalibe Modou Kara Lo fi Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.